Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey duñ def lu dul ndokkel leen ci weer wu mag wi nga xam ne dugg nañ ko, te mooy weeru koor. Nga xam ne weer mooy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, ndax ngëneel yu rëy yi ci suñ Boroom subhaanahu wa taala def, te ngëneel yooyu bokk ci wàccuk alxuraan, ngëneel yooyu bokk ci laylatul xadar, ngëneel yooyu bokk ci jénge gi Borom bi subhaanahu wa taala di jéng seytaane, ngëneel yooyu bokk ci ubbi gi Borom bi subhaanahu wa taala du ubbi wunte àjjana yi, ngëneel yooyu bokk ci njëggaluk Borom bi subhaanahu wa taala ci ñi nga xam ne dañ ko woor ba noppi taxawu ko. Woor weer wi ak taxawu ko bokkut. Jëm woor gi mooy xaj na xiif ak mar ak la ca aju, taxawu ko nag mooy jaamu Yàlla ya ak sellal ga ak julli yaak saraxa yaak def yu baax yaak yooyu yëpp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man saama ramadaana imaana waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Kon duñ def lu dul ñaanal ñëpp rek Borom bi subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu bañ woor ko ni mu ko bëggee, te it ñu taxawu ko ni mu ko bëggee, ñu am kàttanal man koo taxawu ak kàttanal man koo woor. Kàttan gi nag muy wérug yaram ak wérug poos, yaar yëpp rek Yàlla ñu ko Yàlla defal subhaanahu wa taala, tañ dajeeg ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala, tañ dajeeg ngëneel yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala làq na ko ci biir yooyu mu bokk ci laylatul xadr, yooyu mu bokk ci njëggalal Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi ndokkeelaat ñëpp rek, abonné yeeg ñu ne ñuy topp ci internet bi yëpp, di baaluwaat ñëpp àq nag, da leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum.